Mës koo xalaat te kenn mës ta jàpp ne lii mën naa nekk. Gis nga ñii, lépp lu ñu tegoon Macky Sall, danañ leen teg lu ko gën a tar, te duñ leen saaga, duñ leen xas, duñu yàq seen der. Dëgg baax la ma, duñ leen saaga, duñ leen xas, duñu yàq seen der te duñ leen sosal. Te luñ leen teg ci dëgg lañ koy teg, te luñ leen teg bu ko sénégalais àttee xam ne ñun ñii ñoo nekk ci dëgg. Te lépp lu ñu def ci réew mi, lépp lu ñu fanaanee nas, bu ñu xëyee suba ñu danañ ko fecci, teg ko ci, teg ko ci, teg ko ci, teg ko ci penc bi. Loolu moom amul kenn ku mën a def ci réew mi lu ñu ump, mënta nekk. Xanaa nga dem defe ko ci beneen réew, mais Sénégal gii ñu nekk nga def fi lu ñu ump, non, mënta nekk. Te lépp lu ñu fi def loo xam ne jaar Casamance, dañ koy surveiller comme du lait sur le feu, parce que Casamance la fa xew kenn mësu koo gis. Nit ñi xeex pendant 40 ans, général Kandé ñëw nettoyer Casamance ba armée bi jëlaat Casamance, nit ñi commencé ñibbi di dellu seen ay village. Nga dem financer benn livre, benn jigéenu tubaab ñëw bind ni Casamance dafa am indépendance. Kan moo sañoon a def loolu su Macky Sall? Kan moo sañoon def loolu su Ablaye Wade? Kan moo sañoon def loolu su Abdou Diouf? Kan moo ñeme loolu ci àdduna? Lan moo tax ñu def ko ci nguur gi? Loolu il faut nit ñi xalaat ci. Lan moo tax général Kandé moom nga xam ne moo ñëw dàq rebelle yi, jëlaat Casamance yépp, nguur gi bi mu ñëwee li ñu njëkk a def mooy affecté ko Inde? Mais il faut ngeen xalaat ci lan moo tax Casamance jël seen drapeau yëkkati ko, ñépp gis ko, te nguur gi kenn yeeyu yàbb ci. Lan moo tax? Lan moo tax plan Fouta amul, plan Kajoor amul, plan kii, plan Casamance lañ njëkk a def ci réew mi? Lan moo tax fale ndox maa ngay nangu kii, ñépp di bëgg a dee, foofu amul plan? Lan moo tax plan Casamance lañ def ak 62 milliards? Yooyu yëpp il faut se poser des questions, parce que nag attention, kenn maa may benn ma réew mi guddi gi nit ñi tëdd nañ waaye kenn nelawu fi. Te képp ku jàpp ni mën ngaa def ci réew mi lu ëmp nit ñi mooy tu n'as rien compris. Waaw, c'est-à-dire xel yi ñu am ak réseau yi am ci àdduna bi, bu deewul kenn mënta def ci réew mi loo xam dañuy ump. Waaw, loolu xanaa nga defee ko feneen fudul ci, mais ci réew mi loo fi nas, bu ma xëyee suba wax la ne lii yaa ngi ko doon nas. Waaw, léegi nag affaire bi dafa am lu ñu mën a wax ak lu ñu mënta wax. Jàpp leen ni daal yéen Sénégal, bu fekkoon ne da ngeen a bëgg ñu leen taxawal temm, bu fekkoon ne da ngeen a bëgg ñoo xam dañuy veiller seen ay intérêt, bu fekkoon da ngeen bëgg ñu taxawu askan wi ba nga xam ne kenn du faagaagal démocratie bi, kenn du faagaagal liberté yi, kenn du faagaagal koom-koom bi, kenn du yàq réew mi, jàpp leen ni mën ngeen ko am ci groupe bi. Kon bu ñu jógee ci conférence de presse bi, incha allahu rabbi, dinañ defaat beneen cérémonie boo xam ne nii cérémonie bu am solo lay doon, ñu wax sénégalais yi suñu feuille de route, maanaam suñu plan d'action, parce que ñun duñu parti politique, nekkuñu fi pour di xoole ak di wax ak di politique ak di jéem a position. Déedéet, ñun li ñu bëgg mooy wan nit ñi ni lii la ñu bëgg a def, te dañ koy def, nit ñi gis ko, te buñ ko defee nit ñi dañuy gis njariñ ni lii moo taxoon ñu def ko. Parce que nekk ba yëf yàq nga naan xamoon naa ko, man duma ko def. Dañuy def li ñu mën ba joyanti li ñu mën a joyanti. Li ci des nag, ñi ñu jàkkoonteel ñëpp gis nañ leen. Am na ko taxawoon fii ni transhumance du mos a am seen, du mos a am, du mos a am ci réew mi. Keroog la rencontré Déthié Fall. Am koo xam ni dafa taxawoon ni dafa feebar ci kaso bi, nit ñi naan mi ngi ci diggante dund ak dee, ba ndeysaan sëñ Muntaxa mu bari yërmande bi yóbbante ci moom, jox ko ay lekk ak yépp ak di ko ñaan, mu génn li mu doon wax yépp da doon tappale. Loolu mooy politicien, loolu mooy politicien Sénégal. Nga ni transhumance ma keroog nga dem débauché Déthié Fall bi nekk ci beneen liste. Déthié Fall aussi, mais quelle tragédie, quelle tragédie! C'est-à-dire loolu mooy politique ci Sénégal. Yow nga ñëw former beneen liste ak xam nga tant que xam nga gis nga obsession bi homme politique yi am Sénégal pour être ministre. Gis nga bëgg-bëgg obsession fa, mais àdduna mën ngaa dund sa dund neex te doo nekk ministre, doo nekk directeur général, doo nekk président de la République. Ma wax leen benn affaire: rencontré na dans ma vie 48 chefs d'État. Man xamante naa, am naa ay rapport personnel ak 17 chefs d'État yoo xam ne am naa ba seen numéro téléphone bi nekk seen biir néeg, néegu biir ak seen jabar.
Mais ñi gën a malheureux ci àdduna bi, maanaam ñi nga xam ne ni seen dund moo gën a naqari ci àdduna bi, mooy chef d'État. Il faut nit ñi xam ko, c'est-à-dire que bu fekkee amul benn chef d'État bu ma xam man bu heureux, boo xam ne dundam dafa neex wala dundam dafa amul. Ah, gisuma ko am gisu te bu amoon ma gis ko. Un chef d'État gis kii dafa heureux, dafa am jàmm, dafa neex, da non amul. Donc nit ñi li ñuy reyee seen bopp pour chef d'État. Macky Sall mos naa ko laaj un jour, fekk ma ñëw fekk ko mag grand bi wow koŋ, bakkan bi xonq, kanam gi sew, parce que Macky Sall bu sonnee bakkan bi day xonq, kanam gi sew. Ma ne ko: "Grand." Mun ma ne ko: Mais grand, situation bi ma la gisee nii." Mun ma: "Je vais te dire, boy." Ma ne ko: "Ah." Mun ma: "Depuis bi ma nekkee chef d'État ba léegi, musuma tëdd nelaw 5 heures de temps yu mat." Boobu il def na 7 ans au pouvoir. Moo ne ma 5 at, 7 at yëpp passé, mosuma tëdd nelaw 5 heures de temps yu mat. Ma ne: "Ah." Mun ma: "Parce que da ngay tëdd léegi, ministre de l'Intérieur woo la, waaye y a telle affaire à la frontière, et cetera, et cetera. Nga wax ak moom ba pare, yeewu tëdd, bala ngay nelawaat sa beneen collègue chef d'État woo la." Est-ce que la c'est-à-dire chef d'État dafay ba pare, mais réew dafa, c'est-à-dire, mais xam nga lan mooy réew? Réew, maire yi, paa yi, jigéen ñi, xale yi, est-ce que tu ma avenir nit ñi, sécurité nit ñi, dundu nit ñi, lépp mi ngi sa loxo, muy sa responsable. Yow ngay benn nit. Mais attends, loolu bu fekkee am nga tuuti conscience, loolu boo lekkee naan wala nga tëdd nelaw rek mooy doo nit. Obsession ministre moo tax homme politique yu Sénégal yi sañ nañ lu ne. Xam nga Déthié Fall li mu def nii, est-ce que nit dina def li dem fële composer benn liste? Moo tax yéen Sénégal yi faaw ngeen bàyyi politiciens yi fële, jël ñeneen nit yi dul politicien, ngeen ànd ak ñoom pour réew mi, parce que tant que yéen a ngi topp ay politiciens, politiciens ñoom ci ay complot rek la ñu nekk. Ousmane Sonko ba mu fi ñëwee ba léegi, lépp lu mu waxoon dindi na ko. Neewoon na appel à candidature lay def, defu ko, ay nitam la jël teg. Neewoon na transhumance amul transhumance, démb la transhumé loolu Déthié Fall. Policier li lay wax yépp ay naxaate la. Jël leen leen teg leen fële, composé ak yeneen force pour mën a yóbbu réew mi. Man loolu laa gis. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, parce que fii dafa am ñu bari ñoo xam ne dañu jóge fu sori. Ñu ngi remercier bu baax presse bi, kontaan nañ trop seen taxawaay. Xam leen ni dañuy tàmbali, bala muy yàgg dinañ leen woowaat pour suñu plan d'action. Incha Allah dina leen associer, parce que plan d'action la boo xam ne bis bu ne rek, bis bu Yàlla sàkk rek, am na lu ñuy def. Yaa ngi dégg, beneen associé suñuy activité au quotidien ba Yàlla di ñu may ndam. Ñu ngi leen di remercier bu baax. Merci beaucoup. Date bi?
Non, c'est parfait.
Non, amul question.